Me woon yéen ti ngeen yaa deeji ku daj lam dajoon ca bari ya Ahmadu en dañu maraw ca ngeen yaa ñeenti jéng lañ defoon ca yeel ya daanañ ko caw 100 yar subaa ngoon te musta weddi Yàlla musta moy yoon. Wa yaxtimul Qur'aan kulla yawmi maa qiyaami mu diimu sawmi. Ci la sax ba faatu weer na Bagdaad, ci la sax ba Mustasim xëy faatu. Buur ba ka tëj lu wan taxul mu yaatu ba Mustasim faatoo ñu xëy fal waa sax mu yeesalaat kasoom baa doore far sax. Soo xalamee nag kasob Abu Hanifa amma Abu Jafar defeeb xalifa. Kon doo xalaatel Seydil Muxtaar 100 yar li daañu kereere 100 ak ñu beelam du li daa defal naafila doore wérdu. Wa yaxtimul Qur'aan kulla yawmi maa qiyaami mu diimu sawmi. Cee sax faatu woon na Bagdaad fi yawmal jumaati leer ci jaat. Soo xalamee nag fi ne Limaamu Maliki ngir wax yaaroona Rasiidil Maliki. Kon nga ndax Malik amul karaama te xam ne day rawel alak malaama. Seetal mbirum Amina ak Maamoona te xam ne ñoo dogo gañ ak Aaroona. Da ko yorom ba xam ne gaa yi deeba mu rey ko daldi xëy dee xalifa. Su ngeen gamu lii yéen muriti gaan ngeen daal di tereb ay wetu layawaan. Te xam tey bulu kono français bi amoon dana amaat ci saasi. Lañu defoon nag gaa yi gëmoon yonen ba misaal mi war naa feeñ ci gaa yi Bamba. Waaye français nan na gooru Sénégal ñi ñu dugal ñu jëlee ci Sénégal ñi génn gàddaay far dem ba faatu ñi joxe seen gànnaay ndax ñu yaatu. Fam nañu saa muuri cere bi soose yóbbu Gabon boole koog Baraama Siise taala kapoor ba ñu lekke imbulaañse def ko ci biir nag laaw la ma farañse. Ñoo gën a lam de julbeere Ñooro rey makki doom ji jàll Fuuta Tooro. Ñoo del rey nag almaami Abdu Buukar Ahmadu Sayqi jàpp Abdul Qaadir jàpp rakkam almaami Ali Buukar yóbbu Gabon doom ji ñoon ka puutar. Ñoo génne Albureeg Samba Ceelaaw fukraa seen penku ne leen ma waawaaw wuri Kajoor bi nekkoon ci baawan ñoo leen toxal nag kay taxawal Tiwaawan. Raatale doomi buuriin fi Saalum raatale siin Gànnaar taxaw ne maalum. Sori seen diggante Waalo Njaambur ñu jàppale nag kenn defatul ab jaambur. Ay na sëriñ Makka Baraama xaali ñëw ko na cas te moo rawoon kuy xaali. Cheikh Maxtaar mi ndeemi sañtoon ko kii Ahmadu Aminata ñoo ko sanki. Nan jéema daddu àdduna ak bonam gi te xam ne waaju aayewal ayam gi. Duniyaa tiisu gaa yi jëm ci Yàlla te àjjana yéefari weddi Yàlla. Ku weddi seet Ahmadul Mbakkiyu bam laata doon Muhammadul Mbakkiyu. Noonu yeegee gi Mbakke bëri sàndarma yaa ngi ko naa Ndar ngay jaari. Mu jaari Ndar muy bëgg a mel nag daaroom ñu daal di ko jalax mu dem Ndakaaru. Soo xalamee yaari guddi Ndakaaram ba dégg wax ji mbar ma nga waaru. Iza zakartu salika almabita wa salika alamira wa sabota tarat ila jaadibi larmaa'i nafsi walakin sabba anil maa'i. Noonu yaa génne foofe yóbbu galwaa mu sax 7 atam ca balwaa. Dem na Kunaakiri ba dem maa yomba te musta yox yoxi bëggal si Tuubaa. Kanoog fetal ak karawaas ak jeesi du tee Sëriñ Tuubaa nag di wey ci neesi. Mu ñëw fab kar ci boole mbaaxaan ci kayitu ne lépp dooni caaxaan. Ngal doore Bamba du morom kaccoor gaaxi cukkal kenn du ko perngal mboccoor. Yan ba ngeen xutbu ya ak labdaan ya te attanuñ ko nag moo ko fab raw gaaya. Dënga ngiwéy Tawatul baraaya sootul axyaani li am ci laaya. Sëriñ si naaxi lañu Bambay kaamil. Bër yëpp suq lañu Bambay kaabal. Man sakka bi saalika bali jaribu. Wa man jaribu abi takkaru bi xam yare kub dërëm akub dinaar. Ñooyam fa daam te du may deenaaru. Bamba kumal mooy dene rasoolu. Moo ñeme mooy kenn ku ci mbooloo. Waxiila rubbu rujin ka alfin wa rubbu alfin qiimatan kawfin. Muhammadun fardun yafooqa tasniya wa faaxa jaman wal xudaaya maqniya. Sëriñ bi cam soo ca qiyaas mu yees ko. Te moom place boo ko wutal mu fees ko. Sëriñ bi ahlës ci desam la ñeddal seexanta. Moo tax nooni far korandal. Ku ndenu sayir wala ñedd baatin. Sayir bara moo tax am baatin. Kuy rëbb dey xiifa kamar sax mbaamuy. Nangoo guddee mbaadu fetal luñ taamu. Jaaraamaam seexanta yaa gëm Bamba. Yaa taar yaa tabe te gëm Yonent bi. Yaa jëkk a fab sa mbir ci seen askan. Jébbal Sëriñ Tuuba nuroowula ak kenn. Gëm Yàlla gëm Yonent bi gëm sëriñ bi. Moo tax gëm dogal bi attan yan ba. Gëmum dogal te aw ni wel fugraasi. Nii la sëriñ bi def baraw faraayse. Seen bu rëy bi gis na mboolem Sénégal. Te tabatoo kalaame woo nihma rijaal. Farajulu rajulu man yasbiru fii baliyatin wa ni'amin aysatu fii. Sabrun jamin Mbakke yaa wakiilu. Yaa woo rabbul arsi maa la woolu. Natiirey booy ak bari jaloore. Ande gudub tànk lëmba di luure. Yaa fi demoon ku naa kiree ci Kongo. Fekki Sëriñ Tuuba nag ne leen ma gongo. Yaa bari ay ndam te bari jaloore. Yaa dem ba romb géej gi romb toore. Yaa juume dem Minan ak Arafa. Yaa dem Safa ak Marwata ak Masdalifa. Siyaare fi Madina Munawara. Mu ne fu laa gàkkal araam nga sawara. Ahmadu Njaay mayo Ibrahima. Yaa na xamal maqaama Ibrahima. Ramu nga leen tàggoo nañ ak sunooba. Siyaar nañ tey ba siyaare Tuuba. Ajaale akbar. Wamataala say doom. Tembanti Bamba Samba yaa koosam koom. Fappa bi yong ba Rasulullaay. Yet ko Sëriñ Tuuba damul walaay. Seleen wa ŋaññi ci wàllu Yàlla. Fel nga palaas santal te woolu Yàlla. Yow la faraase teg na ti maarabu. Ngir xam ne man nga xawsu man nga xutbu. Yoonu murit seen di nga seen raaya. Chef de lañu xëccoo ba mi daaya. Samboor de gaaya xanju fi ba Gànnaar. Ndeka nga jëm ñu tuddi Sidil Muxtaar. Yaa jëkk añ Makka ci yoonu Bamba. Yaay champion ci yoonu Seexi Bamba. Lu nekk yaa ko jëkk am ci soodaan. Yaa ni masal dinu musal cey daan. Yaay ni mañu réew mi caanu bekkoor. Yaa daa defal baa doole ñi fi buur. Jirim yi ak miskin yi ak ñi baayo. Ak ma fukkat yi waa ñongo waayo. Amaana kuy ndokki wi tax baaraam ba. Te xam ne yaa saral ndayam baayam ba. Mu ne fu laa gotti ba far sa jëf yi. Mu ne fu laa soxlu ba suusa ndam yi. Yaa war a sant Yàlla ak yoneen bi. Ngir foo taxaarangoo ngëneeli Bamba. Bamba takkanale mi daay beetin. Amul koy tekki ku dul borom kun. Mbarum Sëriñ Tuuba mu ni su ko daan. Ma ngay takkee ndomba ba fii diiwaan. Maamante Njaay wàcc na am na yaa. Amini naan galliwloo ci maaram. Yaaram du gam-gam loo sagan mbaa xaadam. Walaay waaju nekk xam na maasam. Taxaw naa lii dena gaay baaxi. Waaju ko dégg wara muñ balaayi. Te wara muñ natti ak bekkoor bi. Te wara muñ bon bon yi ak bakkaar bi. Ilaahi tubtu tawbatan nasuha. Min kulli ma faaltu xabiya. Bunu kana xalaate ñii parnoose. Daa way woy defal waa suusi. Aasana laahu min alseytaane. Wa kulli aasidin min aljiraani. Wa min tabasuqi. Wa min takkaburi. Wa min taawudi wa min tanasuri. Seytaan di mbër mi liggéeyu xale.
Tubaab di ab dagam du gën loo féewale. Xanaa yëgoon ak ci Alxuraan li Yàlla wax. Inna siyaati la yoona ilax. Naafiq yaa ngi dox di am ndax jamono. Jàngal isaa la xoole siina amano. Bu ñu demee Tuuba niroog waa Tuuba. Te bu ñëwee ci réew mi mel ni kooba. Waaye Sëriñ Tuuba mu nee su koo nax. Mu nee su koo jomal ku tere dee tex. Tabaarakallaahu na de boote mi. Ci Ahmadul Maamoon ak rakkam yi. Cam si ñu na Ahmadu Feeti Ture. Yal nañ ko turi may de yaa Ture. Te bamboone góor diiwaan. Te fa borom Gaawaan nag mu del si Gaawaan. Te Yàlla waa Tumbuktu Ñooro. Jébbalu wa segoo Fuuta Tooro. Taal bi Bamba taaloon ci réew mi. Yal na ko Seex dekkili barke réew mi. Te dem gi Yàlla dolli kuy maqaama. Ak i ngërëm keroog bi qiyaama. Amiin, amiin, wa sallallahu ala nabi wa man wala. Bismillahi rahmani rahim. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammadin wa sallima taslima. Waaji Musa bul fàtte waaji fi Tuuba. Moo la tee faatu, moo la tee yalwaani. Ngala bul fàtte Seex Bamba ci duniya. Bu la fàddoo nag saxal ca lam santaane. Naka sab xol de jàkk ndem raw na say bët. Mi ngi lay gis ci daawuloo seetaani. Boo nga fàtte mu fàtte fàtte lu say biir. War nga foo tollu fab ka de waxtaani. Xaraman Yàlla mbar mi naa faskuruni. Askurkum fi suratil Imrani. Xaramaata li jëkk bi tabiuni. Yuhbikum fi suratil Imrani. Wa awli lamri minkum boo kareere. Te nga dem yër fi surati Niswaani. Fabtaqoo ibtaqoo ilayhi wasila. Bala nga dem ci Yàlla am kerker aani. Seexina Bamba moo fi wutu si Yonent. Te misaal mi lu wér le bil Qur'aani. Kulla faa yonent njëriñ xaloon. Yaa ko dekkal yer kaamiru Usmaani. Yaa fi daawa Yonent bi yaa doon kahbun. Yaa fi dem loo bu seyni. Yaa fi daa niit ci gaa yi baax yi fi daa ñëw. Yaa fi yor booti Ahmad al Adnaani. Yaa di Malik di Shaafiyu yaa di Hanbal. Yaa di baayu Haniifatu Nuhmaani. Bala Yàlla yabal si fii ama sarin. Boobali xawsu yaa di seen sultaani. Doon ngay mboot ci gaa yi baax yi fi nekkoon. Yaa doonay Seex Ahmed Tijaani. Doon ngay mboot ci kunti yeegi xalifa. Yaa doonay Abdu Qaadir Jeylaani. Doon ngay mboot ci xutbu am di yeddaali. Doon ngay mboot ci naari waa Daymaane. Doon ngay mboot ci Mbàkke. Bismillahi rahmaani rahim. Mboole murit yi, déglu leen ma yee leen. Ci biir Seex Anta bu leen nelaw yéen. Mboole murit yi, déglu leen ma yee leen. Ci biir Seex Anta bu leen nelaw yéen. Li may nelaw nelaw du tee ma yeete. Li may gëlëm gëlëm du tee ma woote. Amaana kuy nelaw nelaw lu ngir reer. Waande bu dee teete dootu yandoor. Amaana kuy nelaw nelaw lu ngir reer. Waaye bu dee te dootu yandoor. Bu leen di fàtte Yàlla ak dogal yi, ak atte ak sañ-sañ bi ak mbugal yi. Kàngan nga nag coobareem ca lay jëf. Loo gis mu xew mi ndee manul sañul lëf. Dogal baam day lëkkaloo ki xew-xew. Ngir kuñ gisul war naa lëkkoo ki sew-sew.
Te Yàlla doo ko gis ba xam la muy def. Loo xaji xaji buur bi làqale yëf. Ku gën a xajay gën na toomi. Ku jëye pey baa gën a gis tiisam yëf. Te Yàlla kat xarit balay musibaal. Ngir dara jaal ko mbaate muy ku ñu baal. Lu Yàlla jox xarit ba ci maqaama. Te mënu ko jëf na tulañ koy xayma. Lu Yàlla jox xarit ba ci maqaama. Te mënu ko jëf na tulay koy xayma. Te bala laa wóolu ba jox la bir yaa. Nga muñ yanam ba aw ca tànki bari yee. Lanabluwannakum li saabiriina. Aasibana suli kaasibiina. Moom lañ waxoon yoneen yaag lab daali. A xutbu yaag wali yaag law taali. Waxaala xutbu lawliyal mbakkiyu. Raliyalaahu anu al makkiyu. Wa bil hadiisi na abala. Ubaydo bi nugbatu ibtilaa'u. Fa aysuma istabir ijtibaa'u. Wa aysuma bi'atar istibaa'u. Ahlul balaa laysa lahum min shaan. Wa laysa insarum lahum diiwaan. Dégul ma wax laa la daloon yoneen ya. Ak saaba yaak wali yaak xejjam ya. Soo xale mee nag mbir yi amoon ci baawoon. Mbirum Sëriñ Gaawaan weef ci baatin. Seetal borom mu ngi na ayoba. Cheikh yaa ka dàq coon ak di nañ kooba. Te yaaw ba sant di wax alam daa. Moo tax ba Yàlla naa ko nii ma la du. Seetal ma daaneel ma daan cib teen. Ñu boole ko ci gaynde yeew ko ci teen. Gaynde far di mar yaram fa muy ree. Ñu far ko jàngar saara bi yaare. Yaxyaana toon bi dootu am ci Sénégal. Noon yaa ka jàpp xar jamam jeeyaari gaal. Muy bëgg wax Yàlla yebal Jibriilu. Naka su ne dootu doon marsoolu. Soo xale mee maam sunu Ibrahima. Malaataam xaliilan ak alima. Noone nii génn nañ ko muy bay feela. Ba Yàlla andiloo ko Ismaayila. Ñu del taal ko ba nu Namroos. Def ko ca biir. Yàlla sal solom saa seetal ma yoneen biñ naa Yangooba. Gumbana ayat di palamti neeba. Dadaa si mooy rongoñ. Gannaaw bi Yusufa. Sankoom jekki saxoo ayaasaba. Soo xale mee nag Yusufa ak bokkam yi. Delu xalam kasom beeg tuumaam yi. Doo ragal ku dul ilee inaasi. Doo yox yoxeeti ngir pexem xanaasi. Natub juli do yokkay maqaama. Mbaa muy pi si piñaaw ti bisub qiyaama. Nattoo di kerkeraan lawliyaay. Ku weddi laaj ko xëy len biyaay. Mas nañu ko génne mu dem ba Najaraan. Ñi di ko sànni doj te naan day jabaraan. Noon yaa génne Makka ndax bañ diine. Bis rabbe la dem Madina. Fanaan na cim xunti. Fanaan cay doj. Ànd ak Ababakar lu nekk muy daj. Fañ nañ ko tabbal ko ci biirub sarwaan. Jox nañ ko tooke teew ko doy kiimaan. Keroog la Yàlla wàcce saaru naasi. Ak fallaxi mocce ko xëyu naasi. Bisub keroog la Yàlla daanel kéefër. Yëkkati lislaam loolu doy na tiitar. Duniyaa xanaa mooy suñul muuminiin. Waa jaanatul kaafira ñi ñaar duñ mëneer. Dogal bu am nag Yàlla ko def te xam naa di ay diw. Soo gërëmul gërëm naa. Seetal ma saaba yi gannaaw yoneen bi. Wareefu ko ak ko xamul baatin ba. Am na ci biir yoo xam ne làmmiñ du ko laal. Am na ci biir yoo xam ne dees na ko misaal. Sawa jabalin saaku amaa sajara. Waaye dinaa leen fii masal fii dara. Ndax ku xamul yaaram mu dolli ko waar. Ku xam aram na seeti nooru labsaar. Gannaaw Rasulullah ak sa deexu.
Lang leen di Usmaan dellu jam Faaroox. Rey nañ ko, tuumaal nañ ko, jàpp Marwaan. Ma soo kibir ye déglu leen yéen gaawaan. Daw nañ kër ga 40 yawman. Wata satan lii doy na fecci war ma. Kenn musta gis nañ rey Abdoulaye. Dañ koo sarab dog bopp bi war na lay. Yamal jamal toj nañ bëtum ndeyjoor ba. Bis ba yore ñu toj bëtum càmmooy bi. Muhammadul Ababakar Sadiq. Rey nu ma jar na waa ju nekk yuuxu. Rey nañ ko, wat ko sànni ci santaare. Taxan jabar ko a boole ko imaay. Aley dara ka doon jàmbaar ja. Aboole Seynu wal Asan yaakaari. Baña mi rey nañ ko cëri koofa. Ngir weddi Yàlla gaa yokk foofa. Fa muy julee fajar le Ibnu Muljam. Boccib gobar bett ko daldi koy jam. Seetal wa Seynu yow ma asoora. Lañ kara cere Karbala. Noon yaa nger bopp bi gannaaw bi deena. Lammiñ wana seele mu lesiina. Seetal Asan noonu ni dañ koo tooke. Mu daldi faatu soxna saaka sooke. Ñoo tooke Saadiq. Dellu tooke Baaxir. Ñoo tooke Seynil Aabidiine Taayir. Setu Rasulullaahi Musaa Alkaazimi. Gane bu ko am ngor ci doomi Aasim. Taal nañu neeg ba ca kawam ci Bagdaad. Te nañ jaat baar mel na graat. Yangoo ba doomi waajina Daawuda. Kookaare nattu asal moo yaada. 15 at la am ci bënn. Aw bu leereere te musa génn. Seetal Anas, baay Limaamu Maliki. Doo ma xal ngir mi tax nu seeliki. Te ñancaat ci kasoom la faatoo. Mbar ma ko jullee wutu foo faatu. Xanaa xamoo Alaaji Soob yooy mbër. Door nañ ko waxtu takkusaan junni yar. Mu taaye di gaa yi far ko rendi. Sànni ca daj le taamoo nu njëndi. Xanaa xamoo Jaxfara doomi Yahya. Te ñañ ko far ko rendi jéngi Yahya. Na mu tesi de mu tawakkil baayam. Maseebu koo gis rey ko dooni gaayam. Kenn musta yi nañ rey Abdul Qaadiri. Ak Muntaka ak Mustayin ak Naasiri. Dañ leen te daa ceri mboolem pont. Togg be deex sotti ko mboolem gët ya. Abbas borom daara jawoon ca Mesere. Te nañ caat bab kore fa Besere. Borom jumaa ji wan ci fakkaani. Te nañ ko fab karen di tëj bunyaani. Xanaa xamoo Mansoor Seyfu diine. Moom la ñu génneen mu dem ba Siini. Seetal ma kañ dàqe cere yi sori ya. Mu jóge Misra daw ba Laskenderiya. Jot ko far ko jàpp tëj ko foofa. Ci a waxtu moo defoon xalifa. Ndem xulafaa yi dañu Rasuul. Ñoom lañu def nii kenn war tawoolu. Soo xalamee sax saari yoog saareyni. Kalaame na ngeen nattu leen saxreyni. Soo xalamee wowam yéen ti ngeen yaa. Dees ku daj lam dajoon ca bari ya. Ahmadu an bari maraw ca ngeen yaa. Ñeenti jéng lañ defoon ca yeel ya. Daanañ ko caw 100 yar subaa ngoon. Te musta weddi Yàlla, musta moy yoon. Wa yaxtimul Qur'aan kulla yawmi. Maa qiyaami mu diimu sawmi. Ci la sax ba faatu wóor na Bagdaad. Ci la sax ba Mustasim xëy faatu. Buur ba ko teg li wan taxul mu yaatu. Ba Mustasim faatoo ñu xëy fal waasex. Mu yeesalaat kasoom baa doore far sax. Soo xalamee nag kasob Abu Hanifa. Amma Abu Jafar de bépp xalifa. Kon doo xalaatel Seydil Muxtaar 100 yar. Li daañi kareere. 100 rakk ñu beelam du. Li daa defal naafila doore werdu. Wa yaxtimul Qur'aan kulla yawmi. Maa qiyaami mu diimu sawmi. Cee sax faatu woon na Bagdaad. Fi yawmal jumaati leer ci jaat. Soo xalamee nag fi ne Limaamu Maliki. Ngir wax yaaroona Rasiidil Maliki.
Kon nga ndax Maalik amul karaama te xam ne dee la wér alak malaama. Seetal mbirum Amina ak Maamoona te xam ne ñoo dogo geñ ak Aaroona. Da ko yoram ba xam ne gaa yi deeba mu rey ko daldi xëy di xalifa. Su ngeen gamu lii yéen muriti Gaawaan, ngeen daal yéen tereb ay wetu layawaan. Te xam tey bulu kono français bi ñu amoon dana amaat ci saasi. Lañu defoon nag gaa yi gëmoon yonen ba, misaal mi war naa feeñ ci gaa yi Bamba. Waaye français nan na gooru Sénégal, ñi ñu dugal ñu dugal ci Sénégal, ñi génn gàddaay far dem ba faatu, ñi joxe seen gànnaay ndax ñu yaatu. Fam nañu saa muuri cere gi soose yóbbu Gabon boole koog Baraama Siise. Taala kapoor ba ñu lekke imbulaañse def ko ci biir nag laaw la ma farañse. Ñoo gën a lam de julbeere yi Ñooro rey makki doom ji jàll Fuuta Tooro. Ñoo del rey nag almaami Abdu Buukar Ahmadu Sayqi jàpp Abdul Qaadir jàpp rakkam almaami Ali Buukar yóbbu Gabon doom ji ñoon ko puutar. Ñoo génne Albureeg Samba Ceelaaw fukraa seen penku ne leen ma waawaaw. Wuri Kajoor bi nekkoon ci baawan ñoo leen toxal nag kay taxawal Tiwaawan. Raatale doomi buuri fi Saalum, raatale siin Gànnaar taxaw ne maalum. Sori seen diggante Waalo Njaambur, ñu jàppale nag kenn defatul ab jaambur. Ay na sëriñ Makka baraama xaali ñoo ko na caste moo rawoon kuy xaali. Cheikh Maxtaar mi ndeeni sañtoon ko kii Ahmadu Aminata ñoo ko sanki. Nan jéema daddu àdduna ak bonem gi te xam ne waaju aaye wal ayam gi. Duniyaa tiisu gaa yi jëm ci Yàlla te àjjana yéefari weddi Yàlla. Ku weddi seet Ahmadul Mbakkiyu bam laata doon Muhammadul Mbakkiyu. Noonu yeegee gi Mbakke boori sàndarma yaa ko naa Ndar ngay jaari. Mu jaari Ndar mu bëgg na nag daaroom ñu daldi ko jalax mu dem Ndakaaru. Soo xale yaari guddi Ndakaaram ba dégg wax ji mbar ma nga waaru. Iza zakartu salika almabita wa salika alamira wa sabota tarat ila jaadibi larmaa'i nafsi walakin sabba anil maa'i. Noonu yaa génne foofe yóbbu galwaa mu sax 7 atam ca balwaa. Dem na Kunaakiri ba dem maa yomba te musta yox yoxi bëggal si Tuubaa. Kanoog fetal ak karawaas ak jeesi du tee Sëriñ Tuubaa nag di wey ci neesi. Mu ñëw fab quartier yi boole mbaaxaan ci kayitu ne lépp dooni caaxaan. Ngal doore Bamba du morom kaccoor gaaxi tukkal kenn du ko perngal mboccoor. Yan ba ngeen xutbu ya ak labdaan ya te attanuñ ko nag moo ko fab raw gaaya. Dënga ndiwey tawatul balaaya sootul axwaani li am ci laaya. Sëriñ si naaxi lañu Bambay kaamil bar yëpp suq lañu Bambay kaabal. Man sakka bi saalika balu jaribu wa man jaribu abi taqaru bi xam yare kub dërëm akub dinaar ñooyam fa daam te du may deenaaru. Bamba kumal mooy dene rasoolu moo ñeme mooy kenn ku ci mbooloo. Waxiila rubbu rugin ka alfin wa rubbu alfin qiimatan kawfin. Muhammadun fadlun ya fooqa tasniya wa baaxa jaman wal xudaaya maqniya. Sëriñ bi cam soo ca qiyaas mu yees ko te moom place boo ko wutal mu fees ko. Sëriñ bi ahlëf ci desam la ñeddal seexanta moo tax nooni far korandal. Ku ndenu sayir wala ñeddi baatin sayir baraama tax am baatin. Kuy rëbb dee xiiba kamar sax mbaamuy nangoo guddee mbaadu fetal luñ taamu. Jaaraamaam seexanta yaa gëm Bamba yaa taar yaa tabe tegam yonen bi. Yaa jëkka fab sa mbir ci seenu askan jébbal Sëriñ Tuuba nuroowula ak kenn. Gëm Yàlla gëm yonen bi gëm sëriñ bi moo tax gëm dogal bi attan yan ba. Gëmum dogal te aw ni el fugraasi Nii la sëriñ bi def baraw farañse seen bu rëy bi gis na mboolem Sénégal te tabatoo kalaame woo nihma rijaal farajulu rajulu man yasbiru fii baliyatin wa ni amin aysatu fii sabrun jamin Mbakke yaa wakiilu yaa woo rabbul arsi maa la wóolu natiirey boole bari jaloore ande gudub tànk lëmba di luure yaa fi demoon ku naa kiree ki Kongo fekki Sëriñ Tuuba nag ne leen ma gongo yaa bari ay ndam te bari jaloore yaa dem ba romb géej gi romb toore yaa jiwme dem Minan ak Arafa yaa dem Safa ak Marwata ak Masdalifa siyaare fi Madina Munawara mu ne fu laa gàkkal araam nga sawara. Ahmadu Njaay mayo Ibrahima yaa na xamal maqaama Ibrahima ramu nga leen tàggoo nañ ak sunooba siyaar nañ tey ba siyaare Tuuba ajaale akbar wamataala say doom tembanti Bamba Samba yaa koosam koom fa pavillon ba ba Rasulullaay yot ka Sëriñ Tuuba damul walay seleen wa ŋañi ci wàllu Yàlla fel nga palaas santal te wóolu Yàlla yow la faraase teg na ti maarabu ngir xam ne man nga xawsu man nga xutbu yoonu murit seen bi nga seen raaya chef de lañu xëccoo ba mi daaya samboor de gaaya xanju fi ba gànnaar ndeka nga jom ñu tuddi Siidil Muxtaar yaa jëkkaañ Makka ci yoonu Bamba yaay champion ci yoonu Seexi Bamba lu nekk yaa ko jëkkaam ci soodaan yaa ni masal dinu musal cey daan yaay ni malu réew mi caanu bekkoor yaa daa defal baa doole ñi fi buur jini mi ak miskin yi ak ñi baayo ak masuka di waa ñango waayo amaana kuy ndokki wi tax baaraam ba te xam ne yaa salandayam baayam ba mu ne fulaa gotti ba far sa jëf yi mu ne fulaa soxlu ba suusa ndam yi yaa war a sant Yàlla ak yoneen bi ngir foo taxarangoo ngene di Bamba. Bamba takkanale mi daay beetin amul koy tekki ku dul borom kun mbarum Sëriñ Tuuba mu ni su ko daan ma ngay takkee ndombaam ba pey diiwaan maamante Njaay wàcc na am na ya amini naan galliwloo ci maaram yaaram du gam-gam loo sagan ba xaadam walaay waaji nekk xam na maasam taxaw naa lii dena gaay baaxi waaju ko dégg wara muñ balaayi te wara muñ natti ak bekkoor bi te wara muñ bon bon yi ak bakkaar bi ilaahi tubtu tawbatan nasuha min kulli ma faalto xabiya bulu kana xalaate ñii parnoose daa way woyi dabal waa suusi aasana laahu min alseytaane wa kullu aasidin min aljiraani wa min tabasuqi wa min takaburi wa min taawudi wa min tanasuri. Seytaan di mbar mi liggéeyu xale tubaab di ab dagam di gon loo féewale xanaa yëgoo nag ci alquran li Yàlla wax ina siya xamee woon yéen ci ngeen yaa del ku daj lam dajoon ca bari yow Ahmadu en dañu maraw ca ngeen yaa ñeenti jéng lañ defoon ca yeel yow daanañ ko caw 100 yar subaa ngoon te musta weddi Yàlla musta moy yoon wa yaxtimul qur'aan kulla yawmi maa qiyaami mu diimu sawmi ci la sax ba faatu wóor na Bagdaad ci la sax ba mustasim xëy faatu buur ba ka tëj lu wan taxul mu yaatu ba mustasim faatoo ñu xëy fal waa sex mu yeesalaat kasoom baa doore far sax soo xalamee nag kasob Abu Hanifa amma Abu Jafar defeeb xalifa kon doo xalaatel Seydil Muxtaar 100 yar li daañu kereere 100 ak ñi beelam du li daa defel naafila doore wérdu wa yaxtimul Qur'aan kulla yawmi maa qiyaami mu diimu sawmi cee sax faatu woon na Bagdaad.
Fi yawmal jumaati leer Seex Jaat soo xalamee nag fi ne Limaamu Maliki ngir wax yaaroona Rasiidul Maliki. Kon nga ndax Malik amul karaama te xam ne day ragal alak malaama. Seetal mbirum Amina ak Maamoona te xam ne ñoo dogo geñ ak Aaroona. Da ko yolam ba xam ne gaa yi deeba mu rey ko daldi xëy def xalifa. Su ngeen gamu lii yéen muriti Gaawaan, ngeen daal di tereb ay wetu layawaan. Te xam tey bu nu kono français bi amoon dana amaat ci saasi. Lañu defoon nag gaa yi gëmoon yonen ba, misaal mi war naa feeñ ci gaa yi Bamba. Waaye français nan na gooru Sénégal, ñi ñu dugal ñu jëlee ci Sénégal, ñi génn gàddaay far dem ba faatu, ñi joxe seen gànnaay ndax ñu yaatu. Fam nañu saa muuri cere gi soose yóbbu Gabon boole koog Baraama Siise. Taala kapoor ba ñu lekke imbulaañse def ko ci biir nag laaw la ma faraañse. Ñoo gën a lam de julbeere Ñooro rey makki doom ji jàll Fuuta Tooro. Ñoo del rey nag almaami Abdu Buukar Ahmadu Sayqi jàpp Abdul Qaadir jàpp rakam almaami Ali Buukar yóbbu Gabon doom ji ñoon ka puutar. Ñoo génne Albureeg Samba Ceelaaw fukraa seen penku ne leen ma waawaaw. Wuri Kajoor fi nekkoon ci baawan ñoo leen toxal nag kay taxawal Tiwaawan. Raatale doomi buuri fi Saalum raatale siin Gànnaar taxaw ne maalum. Sori seen diggante Waalo Njaambur ñu jàppale nag kenn defatul ab jaambur. Ay na sëriñ Makka Baraama xaali ñëw ko na cas te moo rawoon kuy xaali. Cheikh Maxtaar mi ndeemi sañtoon ko kii Ahmadu Aminata ñoo ko sanki. Nan jéema daddu àdduna ak bonem gi te xam ne waaju aaye wal ayam gi. Duniyaa tiisu gaa yi jëm ci Yàlla te àjjana yéefari weddi Yàlla. Ku weddi seet Ahmadul Mbakkiyu bam laata doon Muhammadul Mbakkiyu. Noonu yeegee ji Mbakke bëri sàndarma yaa ngi ko naa Ndar ngay jaari. Mu jaari Ndar muy bëgg a mel nag daaroom ñu daldi ko jalax mu dem Ndakaaru. Soo xalame yaari guddi Ndakaaram ba dégg wax ji mbar ma nga waaru. Iza zakartu salika almabita wa salika alamira wa sabota tarat ila jadibi larmai nafsi walakin sabba anil mai. Noonu yaa génne foofe yóbbu galwaa mu sax 7 atam ca balwaa. Dem na Kunaakiri ba dem maa yomba ca musta yox yoxi bëggal si Tuuba. Kanoog fetal ak karawaas ak jeesi du tee Sëriñ Tuuba nag di wey ci neesi. Mu ñëw fab kar ci boole mbaaxaan ci kayitu ma lépp dooni caaxaan. Ngal doore Bamba du morom kaccoor gaaxi tukkal kenn du ko perngal mboccoor. Yan ba ngeen xutbu ya ak labdaan ya te attanuñ ko nag moo ko fab raw gaaya. Dënga ngiwéy tawatul balaaya sootul axyaani li am ci laaya. Sëriñ si naaxi lañu Bambay kaamil bar yëpp suq lañu Bambay kaabal. Man sakka bi saalika bali jaribu wamanu jaribu abi takkaru bi xam yare kub dërëm akub dinaar ñooyam fa daam te du may deenaaru. Bamba kumal mooy dene rasoolu moo ñeme mooy kenn ku ci mbooloo. Waxiila rubbu rujin ka alfin wa rubbu alfin qiimatan kawfin. Muhammadun fardun ya fooqa tasniya wa baaxa jaman wal xudaaya maqniya. Sëriñ bi cam soo ca qiyaas mu yees ko te moom place boo ko wutal mu fees ko. Sëriñ bi ahla ci desam la ñeddal seexanta moo tax nooni far korandal. Ku ndenu sayir wala ñeddi baatin sayir baraama tax am baatin. Kuy rëbb dey xiifa kamar sax mbaamuy nangoo guddee mbaadu fetal luñ taamu. Jaaraamaam seexanta yaa gëm Bamba yaa taar yaa tabe te gëm yonen bi yaa jëkka fab sa mbir ci seen askan.
Jébbal Sëriñ Tuuba nuroowula ak kenn. Gëm Yàlla, gëm Yonent bi, gëm sëriñ bi, moo tax gëm dogal bi attan yan ba. Gëmum dogal te aw ni wel fugraasi. Nii la sëriñ bi def baraw faraayse. Seen bu réy bi gis na mboolem Sénégal. Te tabatoo kalaame woo nihma rijaal. Farajulu rajulu man yasbiru fii baliyatin wa ni amin aysatu fii sabrun jamil. Mbakke yaa wakiilu, yaa woo Rabbul arsi maa la woolu. Nattiirey boole bari jaloore, ande gudub tànk lëmba di luure. Yaa fi demoon ku naa kiree ki Kongo, fekki Sëriñ Tuuba nag ne leen ma gongo. Yaa bari ay ndam te bari jaloore, yaa dem ba romb géej gi romb toore. Yaa jiwme dem Minan ak Arafa, yaa dem Safa ak Marwata ak Masdalifa. Siyaare fi Madina Munawara, mu ne fu laa gàkkal araam nga sawara. Ahmadu Njaay mayo Ibrahima, yaa na xamal maqaama Ibrahima. Rammu nga leen tàggoo nañ ak sunooba, siyaar nañ tey ba siyaare Tuuba. Ajaale akbar wamataala say doom, tembanti Bamba Samba yaa koosam koom. Fappa bi yong ba Rasulullaay, yot ko Sëriñ Tuuba damul walaay. Seleen wa ŋaññi ci wàllu Yàlla, fel nga palaas santal te woolu Yàlla. Yow référence teg na ti maa rabbu, ngir xam ne man nga xawsu man nga xutbu. Yoonu murit seen bi nga seen waaya, chef de lañu xëccoo ba mi daaya. Samboor de gaaya xanju fi ba Gànnaar, ndeka nga jom ñu tuddi Sidil Muxtaar. Yaa jëkkaaj Makka ci yoonu Bamba, yaay champion ci yoonu Seexi Bamba. Lu nekk yaa ko jëkkaam ci soodaan, yaa ni masal dinu musal cey daan. Yaay ni mayu réew mi caanu bekkoor, yaa daa defal baa doole ñi fi buur. Jirim yi ak miskin yi ak ñi baayo, ak masukat yi waa ñongo waayo. Amaana kuy ndokki wi tax baaraam ba, te xam ne yaa saral ndayam baayam ba. Mu ne fulaa gotti ba far sa jëf yi, mu ne fulaa soxlu ba suusa ndam yi. Yaa war a sant Yàlla ak yoneen bi, ngir foo taxaarangoo nga ne li Bamba. Bamba takkana le mi daay beetin, amul koy tekki ku dul borom kun. Mbarum Sëriñ Tuuba mu ni su ko daan, ma ngay takkee ndomba ba fii diiwaan. Maamante Njaay wàcc na am na ya amini naan galliwloo ci maaram. Yaaram du gam-gam loo sagan ba xaadam. Walaay waaju nekk xam na maasam. Taxaw naa lii dena gaay baaxi. Waaju ko dégg wara muñ balaayi, te wara muñ natti ak bekkoor bi, te wara muñ bon bon yi ak bakkaar bi. Ilaahi tubtu tawbatan nasuha min kulli ma faalto xabiya. Bulu kana xalaate ñii parnoose daa way woyi dabal waa suusi. Aasana laahu min alseytaane wa kulli aasidin min aljiraani wa min tabasuqi wa min takkaburi wa min taawudi wa min tanasuri. Seytaan di mbër mi liggéeyu xale, tubaab di ab dagam di gon loo féewale. Xanaa yëgoon ak ci Alquran li Yàlla wax: inna siyaatina la yoona ilax. Naafiq yaa ngi dox di am ndax jamono. Jàngal isaa laqoo la siina amano. Bu ñu demee Tuuba niroog waa Tuuba, te bu ñëwee ci réew mi mel ni kooba. Waaye Sëriñ Tuuba mu ne su koo nax, mu ne su koo jomal ku tere dee tex. Tabaarakallaahu na de boote mi ci Ahmadul Maamoon ak rakkam yi, cam si ñu na Amadu Feeti Ture. Yal nañ ko turi may de yaa Ture. Te bamboona góor diiwaan, te fa borom Gaawaan nag mu del si Gaawaan. Te yal na waa Tumbuktu Ñooro jébbalu wa segoo Fuuta Tooro. Taal bi Bamba taaloon ci réew mi, yal na ko Seex dekki bar ci réew mi. Te dem gi Yàlla dolli kuy maqaama ak i ngërëm keroog bi qiyaama.
Amiin, amiin. Wa sallallahu ala nabi wa man wala. Bismillahi rahmani rahim. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammadin wa sallima taslima. Waaji Musa bul fàtte waaji fi Tuuba, moo la tee faatu, moo la tee yalwaani. Ngala bul fàtte Seex Bamba ci duniya, bu la fàddoo nag saxal ca lam santaane. Naka sab xol de jàkk ndem raw na say bët, mi ngi lay gis ci daawuloo seetaani. Boo nga fàtte mu fàtte fàtte lu say biir, war nga foo tollu fab ka de waxtaani. Xalamal Yàlla mbar mi naa faskuruni askurkum fi suratil imraani. Xalamaata li jëkk bi tabiuni yuhbikum fi suratil imraani. Wa awli lamri minkum boo kareere te nga dem yer fi surati niswaani. Fabtaqoo ibtaqoo ilay wasila, bala nga dem ci Yàlla am kerker aani. Seexina Bamba moo fi wutu si Yonent, te misaal mi lu wér le bil Quraani. Kulla faa yoneen njëriñ xaloon, yaa ko dekkal yer kaamiru Usmaani. Yaa fi daawa Yonent bi, yaa doon kahbun, yaa fi dem loo Buseyru, yaa fi daani ci gaa yi baax yi fi daa ñëw. Yaa fi yor booti Ahmad al Adnaani, yaa di Malik di Shaafiyu, yaa di Hanbal, yaa di baayu Haniifatu Nuhmaani. Bala Yàlla yabal si fii ama sarin, booba lay xawsu yaa di seen sultaani. Doon ngay mboot ci gaa yi baax yi fi nekkoon, yaa doonay Seex Ahmed Tijaani. Doon ngay mboot ci kunti yaagi xalifa, yaa doonay Abdu Qaadir Jeylaani. Doon ngay mboot ci xutbu am di yeddaali, doon ngay mboot ci naari waa daymaane, doon ngay mboot ci Mbakke. Bismillahi rahmaani rahim. Mboole murit yi, déglu leen ma yee leen ci biir Seex Anta, bu leen nelaw yéen. Mboole murit yi, déglu leen ma yee leen ci biir Seex Anta, bu leen nelaw yéen. Li may nelaw nelaw du tee ma yeete, li may gëlëm gëlëm du tee ma woote. Amaana kuy nelaw nelaw lu ngir reer, waande bu dee teete dootu yandoor. Amaana kuy nelaw nelaw lu ngir reer, waaye bu dee feete dootu yandoor. Bu leen di fàtte Yàlla ak dogal yi, ak atte yaak sañ-sañ bi ak mbugal yi. Kàngan nga nag coobareem ca lay jëf, loo gis mu xew mi ndee manul sañul lëf. Dogal baam day lëkkaloo ki xew-xew, ngir kuñ gisul war naa lëkkoo ki sew-sew. Te Yàlla doo ko gis ba xam la muy def. Loo xaji xaji buur bi làqale yëf. Ku gën a xajay gën na toomi, ku jëye pey baa gën a gis tiisam yëf. Te Yàlla kat xarit balay musibaal, ngir dara jaal ko mbaate muy ku ñi baal. Lu Yàlla jox xarit ba ci maqaama, te mënu ko jëf na tulañ koy xayma. Lu Yàlla jox xarit ba ci maqaama, te mënu ko jëf na tulañ koy xayma. Te bala laa wóolu ba jox la bir yaa, nga muñ yanam ba aw ca tànki bari yee. Lanabluwannakum li saabiriina aasibana suli kaasibiina. Moom la waxoon yoneen yaag lab daali, a xutbu yaag wali yaag law taali. Waxaala xutbu lawliyal mbakkiyu raliyalaaw anu el makkiyu.
Wa bil hadiisi na abala ubaydo bi nugbatu ibtilaa'u fa ayzuma istabil ittiba'u wa ayzuma bi abtar istiba'u ahlul balaa laysa lahum min shaan wa laysa insarum lahum diiwaan. Dégul ma wax laa la daloon yoneen ya ak saaba yaak wàlli yaak jëm ya. Soo xale mee nag mbir yi amoon ci baawan mbirum sëriñ Gaawaan weef ci baatin. Seetal borom mu ngi na ayo ba Cheikh yaa ka dàq coon ak du nañ kooba te yaaw ba sant di wax alam daa moo tax ba Yàlla naa ko nii malab du. Seetal ma daaneel ma daane cib teen ñu boole ko ki gaynde yeew ko ci teen gaynde far di mar yaram fa muy ree ñu far ko jàngar saara bi yaare. Yaxyaana toom bi dootu am ci Sénégal noon yaa ka jàpp xar jamam jeeyaari gaal. Muy bëgg wax Yàlla yebal Jibriilu naka su ne dootu doon marsoolu. Soo xale mee maam sunu Ibrahima molaataam xaliilan ak alima noone nii génn nañ ko muy bay feela ba Yàlla andiloo ko Ismaayila ñu del taal ko ba nu Namroos def ko ca biir Yàlla sal solom saa seetal ma yoneen biñ naa Yangooba gumbana ayat di palamti neeba dadaa si mooy rongoñ gannaaw bi Yusufa sankoom jekki saxoo ayaasaba. Soo xale mee nag Yusufa ak bokkam yi dellu xalam kasom beeg tuumaami doo ragal kudul ilee inaasi doo yox yoxee di ngir pexem xanaasi. Natub juli do yokkay maqaama mbaa muy pi si piñaaw tiibisib qiyaama nattoo di kerkeraan lawliyaay ku weddi laaj ko xëy len biyaay. Mas nañu ko génne mu dem ba najaraan ñi di ko sànni doj te naan day jabaraan. Noon yaa génne Makka ndax bañ diine bis rabbe la dem Madina fanaan na cim xunti fanaan cay doj ànd ak Ababakar lu nekk muy daj. Fañ nañ ko tabbal ko ci biirub sarwaan jox nañ ko tooke teew ko doy kiimaan. Keroog la Yàlla wàcce saaru naasi ak fallaxi mocce ko xëyu naasi. Bisub keroog la Yàlla daanel kéefër yëkkatil islaam loolu doy na tiitar. Duniyaa xanaa mooy suñul muuminiin waa jaanatul kaafira ñi ñaar duñ mëneer. Dogal bu am nag Yàlla ko def te xam naa di ay diw soo gërëmul gërëm naa. Seetal ma saaba yi gannaaw yoneen bi wareefu ko ak ko xamul baatin ba. Am na ci biir yoo xam ne làmmiñ du ko laal am na ci biir yoo xam ne def na ko misaal. Sawa jabalim shaaku amaasa jara waaye dinaa leen fii masal fii dara ndax ku xamul yaaram mu dolli ko waar ku xam aram na seeti nooru labsaar. Gannaaw Rasulullah ak sadeexu langeen di Usmaan dellu jam faaroox rey nañ ko tuumaan nañ ko jàpp Marwaan masoo kibir ye déglu leene yéen gaawaan gaw nañ kër ga 40 yawman wata satan lii doy na fecci war ma kenn musta gis nañ ree Abdoulaye dañ ko sarab dog bopp bi war na lay yamal jamal toj nañ bëtum ndey joor ba bis ba yore ñu toj bëtum càmmooy bi Muhammadul Ababakar Sadiq rey nu ma jar na waaju nekk yooxu rey nañ ko wat ko sànni ci santaare taxan jabar ko a boole ko imaay aley dara ka doon jàmbaar jaa aboowe seynu wal asan yaakaari baña mi rey nañ ko cëri koofa ngir weddi Yàlla gaay yokk foofa fa muy julee fajar le ibnul Muljam boccib gobar bett ko daldi koy jam. Seetal wa seynu yawma asoora lañ kara cere Karbala Noon yaa ngeer bopp bi gannaaw bi deena. Làmmiñ wa naa seele mu lesiina. Seedal Asan noonu ni dañ koo tooke. Mu daldi faatu soxna saaka sooke. Ñoo tooke Saadiq, dellu tooke Baaxir. Ñoo tooke Seynil Aabidiine Taayir. Setu Rasulullaahi Musaa Kaazimi. Gane bu ko am ngor ci doomi Aasim. Taal nañu neeg ba ci kawam ci Bagdaad. Te nañ jaat baar mel na graat. Yangoo ba doomi waajina Daawuda. Kookaare nattu asal mooy waada. 15 at laam ci bënn. Aw bu leereere te musa génn. Seetal Anas baay Limaamu Maliki. Doo ma xal ngir mi tax nu seeliki. Te ñañ caat ci kasoom la faatoo. Mbar ma ko jullee wutu foo faatu. Xanaa xamoo Alaaji Soob yooy mbër. Door nañ ko waxtu takkusaan junni yar. Mu taaye di gaa yi far ko rendi. Sànni ca daj le taamoon ni njëndi. Xanaa xamoo Jaxfara doomi Yahya. Te ñañ ko far ko rendi jéngi Yahya. Na mu tesi de mu tawakkil baayam. Maseebu koo gis rey ko dooni gaayam. Kenn musta yi nañ rey Abdul Qaadiri. Ak Muntaka ak Mustayin ak Naasiri. Demeete daa ceri mboolem pont. Togg be deex sotti ko mboolem gët ya. Abbas borom daara jawoon ca Mesere. Te nañ caat fab kore fa Besere. Borom jumaa ji woon ci fakkaani. Te nañ ko fab kore di tëj bunyaani. Xanaa xamoo Mansoor Seyfu diine. Moom la ñu génneen mu dem ba Siini. Seetal ma kañ dàqe cere yi sori ya. Mu jóge Misra daw ba Laskenderiya. Jot ko far ko jàpp tëj ko foofa. Ci a waxtu moo defoon xalifa. Ndem xulafaa yi dañuy rasool. Ñoom lañu def nii kenn war tawoolu. Soo xalamee sax saari yoog saareyni. Kalaame nañ leen nattu leen saxreyni. Soo xalamee woowam yéen ti ngir yaa. Del ku daj lam dajoon ca bari ya. Ahmadu an bari maraw ca ngir yaa. Ñeenti jéng lañ defoon ca yeel ya. Daanañ ko caw 100 yar subaa ngoon. Te musta weddi Yàlla, musta moy yoon. Wa yaxtimul Qur'aan kulla yawmi. Maa qiyaami mu diimu sawmi. Ci la sax ba faatu wóor na Bagdaad. Ci la sax ba Mustasim xëy faatu. Buur ba ko teg li wan taxul mu yaatu. Ba Mustasim faatoo ñu xëy fal waasex. Mu yeesalaat kasoom baa doore far sax. Soo xalamee nag kasob Abu Hanifa. Amma Abu Jafar de bépp xalifa. Kon doo xalaatel Seydil Muxtaar 100 yar. Li daañi kareere. 100 rakk ñi beelam du. Li daa defal naafila doore werdu. Wa yaxtimul Qur'aan kulla yawmi. Maa qiyaami mu diimu sawmi. Cee sax faatu woon na Bagdaad. Fi yawmal jumaati leer ci ak jaat. Soo xalamee nag fi ne Limaamu Maliki. Ngir wax yaaroona Rasiidil Maliki. Kon nga ndax Malik amul karaama. Te xam ne day ragal alak malaama. Seetal mbiru Maamina ak Maamoona te xam ne ñoo dogo geñ ak Aaroona. Da ko yorom ba xam ne gaa yi deeba. Mu rey ko daldi xëy def xalifa. Su ngeen gëmu lii, yéen muriti Gaawaan, ngeen daal di tereb ay wetu layawaan. Te xam tey bulu kono français bi ñu amoon dana amaat ci saasi. Lañu defoon nag gaa yi gëmoon Yonent ba. Misaal mi war naa feeñ ci gaa yi Bamba. Waaye français nan na gooru Sénégal. Ñii ñu dugal, ñu dugal Sénégal. Ñii génn gàddaay far dem ba faatu. Ñii joxe seen gànnaay ndax ñu yaatu. Fam nañu saa muy cere gi soose. Yóbbu Gabon boole koog Baraama Siise. Taala kapoor ba ñu lekke imbulaañse. Def ko ci biir nag laaw la ma farañse. Ñoo gën a lam de julbeere Ñooro.
Rey makki doom ji jàll Fuuta Tooro. Ñoo del rey nag almaami Abdu Buukar, Ahmadu Sayxi jàpp Abdul Qaadir, jàpp rakkam almaami Ali Buukar, yóbbu Gabon doom ji ñoon ka puutar. Ñoo génne Albureeg Samba Ceelaaw fukraa seen penku ne leen ma waawaaw. Wuri Kajoor fi nekkoon ci baawan, ñoo leen toxal nag kay taxawal Tiwaawan. Raatale doomi buuri fi Saalum, raatale siin Gànnaar taxaw ne maalum. Sari seen diggante Waalo Njaambur, ñu jàppale nag kenn defatul ab jaambur. Ay na sëriñ Makka baraama xaali, ñoo ko na caste moo rawoon kuy xaali. Cheikh Maxtaar mi mbeeni sañ toon ko kii Ahmadu Aminata ñoo ko sanki. Nan jéema daddu àdduna ak bonem gi te xam ne waaju aaye wal ayam gi. Duniyaa tiisu gaay jëm ci Yàlla te àjjana yéefari weddi Yàlla. Ku weddi seet Ahmadul Mbakkiyu bam laata doon Muhammadul Mbakkiyu. Noon yeegee neegi Mbakke boori sàndarma yang ko naa Ndar ngay jaari. Mu jaari Ndar muy bëgg na nag daarom ñu daldi ko jalax mu dem Ndakaaru. Soo demee yaari guddi Ndakaaram ba dégg wax ji mbar ma nga waaru. Iza zakartu salika almabita wa salika alamira wa sabota tarat ila jaadibi larmaa'i nafsi walakin sabba anil maa'i. Noonu yaa génne foofe yóbbu galwaa mu sax 7 atam ca balwaa. Dem na Kunaakiri ba dem maa yomba te musta yox yoxi bëggal si Tuuba. Kanoog fetal ak karawaas ak jeesi du tee Sëriñ Tuuba nag di wey ci neesi. Mu ñëw fab kar ci boole mbaaxaan ci kayitu mu lépp dooni caaxaan. Ngal doore Bamba du morom kaccoor gaaxi tukkal kenn du ko perngal mboccoor. Yan ba ngeen xutbu ya ak labdaan ya te attanuñ ko nag moo ko fab raw gaaya. Dënga ngiy tawatul balaaya sootul axwaani li am ci laaya. Sëriñ si naaxi lañu Bambay kaamil bar yëpp suq lañu Bambay kaabal. Man sakka bi saalika balu jaribu waman jaribu abi taqaru bi xam yare kub dërëm akub dinaar ñooyam fa daam te du may deenaaru. Bamba kumal mooy dene rasoolu moo ñeme mooy kenn ku ci mbooloo. Waxiila rubbu rujin ka alfin wa rubbu alfin qiimatan kawfin. Muhammadun fardun yafooqa tasniya wa baaxa jaman wal xudaaya maqniya. Sëriñ bi cam soo ca qiyaas mu yees ko te moom place boo ko wutal mu fees ko. Sëriñ bi ahlëf ci desam la ñeddal seexanta moo tax nooni far korandal. Ku ndenu sayir wala ñeddi baatin sayir baraama tax am baatin. Kuy rëbb dee xiifa kamar sax mbaamuy nangoo guddee mbaadu fetal luñ taamu. Jaaraamaam seexanta yaa gëm Bamba yaa taar yaa tabe te gëm Yonent bi. Yaa jëkka fab sa mbir ci seen askan jébbal Sëriñ Tuuba nuroowula ak kenn. Gëm Yàlla gëm Yonent bi gëm sëriñ bi moo tax gëm dogal bi attan yan ba. Gëmum dogal te aw ni el fugraasi nii la sëriñ bi def baraw farañse. Seen bu rëy bi gis na mboolem Sénégal te tabatoo kalaame woo nihma rijaal. Farajulu rajulu man yasbiru fii baliyatin wa ni amin aysatu fii sabrun jamin Mbakke yaa wakiilu yaa woo rabbul arsi maa la wóolu. Natiirey boole bari jaloore ande gudub tànk lëmba di luure. Yaa fi demoon ku naa kiree ki Kongo fekki Sëriñ Tuuba nag ne leen ma gongo. Yaa bari ay ndam te bari jaloore yaa dem ba romb géej gi romb toore. Yaa jiwme dem Minan ak Arafa yaa dem Safa ak Marwata ak Masdalifa. Siyaare fi Madina Munawara mu ne fu laa gàkkal araam nga sawara. Ahmadu Njaay mayo Ibrahima yaa na xamal maqaama Ibrahima. Rammu nga leen tàggoo nañ ak sunooba siyaar nañ tey ba siyaare Tuuba. Ajaale akbar wa mataala say doom Tembanti Bamba Samba yaa koosam koom. Sa pavillon ba fa Rasulullaay. Yot ke Sëriñ Tuuba damul walaay. Seleen wa ŋaññi ci wàllu Yàlla. Fel nga palaas santal te wóolu Yàlla. Yow référence teg na ci maarabu. Ngir xam ne man nga xawsu man nga xutbu. Yoonu murit seen bi nga seen raaya. Chef de lañu xëccoo ba mi daaya. Samboor de gaaya xanju fi ba Gànnaar. Ndeka nga jom ñu tuddi Sidil Muxtaar. Yaay jëkk añ Makka ci yoonu Bamba. Yaay champion ci yoonu Seexi Bamba. Lu nekk yaa ko jëkk am ci Soodaan. Yaa ni masal dinu musal cey daan. Yaay ni mayu réew mi caanu bekkoor. Yaa daa defal baa doole ñi fi buur. Jirim yi ak miskin yi ak ñi baayo. Ak masukat yi waa ñongo waayo. Amaana kuy ndokki wi tax baaraam ba. Te xam ne yaa saral ndayam baayam ba. Mu ne fulaa gotti ba far sa jëf yi. Mu ne fulaa soxlu ba suusa ndam yi. Yaa war a sant Yàlla ak yoneen bi. Ngir foo taxaarangoo nga ne di Bamba. Bamba takkanale mi daay beetin. Amul koy tekki ku dul borom kun. Mbarum Sëriñ Tuuba mu ni su ko daan. Ma ngay takkee ndombaam ba pey diiwaan. Maamanta Njaay wàcc na am na yaa. Amini naan galliwloo ci maaram. Yaaram du gam-gam loo sagan mbaa xaadam. Walaay waaji nekk xam na maasam. Taxaw naa lii dena gaay baaxi. Waaji ko dégg wara muñ balaayi. Te wara muñ natti ak bekkoor bi. Te wara muñ bon bon yi ak bakkaar bi. Ilaahi tubtu tawbatan nasuha. Min kulli ma faalto xabiya. Bulu kana xalaate ñii parnoose. Daa way woy dabal waa suusi. Aasana laahu min alsheytaane wa kulli aasidin min aljiraani wa min tabasuqi wa min takaburi wa min taawudi wa min tanasuri. Seytaan di mbar mi liggéeyu xale. Tubaab di ab dagam di golloo féewale. Xanaa yëgoo nag ci Alquran li Yàlla wax. Inna siyaa.